Yu ñaalu guy naa ko daan jël dëggi dëggi di la jiiñ di la way yow mi Sëriñ Saliou, borom njurul, borom jàppandal, borom daara la gën, moom mi Bamba ne woon lil xaadatil ujoor wal ma Saliou sama yaakaar gi Baay Saliou.
Mbokk yi, dalee nag jàmm ci seen site Métro Dakar. Tey nag ñu dalal Ibro Nadio. Ibro Nadio nag, boo leen ko déggee, di benn musicien boo xam ne jeune talent la, jeune talent la, waaye mi ngi def musique bu am solo, di def buzz. Ñi nga xam ne ñoom ñooy jeunesse bi daal di koy bëgg loolu. Moom nag lañ dalal tey ci biir Métro Dakar. Dañu koy bàyyi mu nuyoo, ñu daal di jàll ci waxtaan bi. Ibro, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, di la siyaar, di nuyu sénégalais yëpp tamit, di profité di leen baalu àq yee, di baal ñëpp àq, di nuyu suma staff, di nuyu suma grand Maxu suba teel yee, di la nuyu.
Mais Ibro, ñu ñëw toujours ci sa carrière, ci fi nga jëm. Gis nañ benn single bu bees boo génnee, mu nekk waa Parcelles, single boo xam ne single bu neex la. Ñuy xaar nag clip bi, kañ nga koy ñëw amal?
Waaw, clip bi moom xam naa ne incha Allah si semaine bi dinañ ko génne, incha Allah.
Pourquoi nga woy waa Parcelles?
Ah mais nit ki balaa ngaa tiitaroo kenn, da ngay tiitaroo fi nga dëkk ba pare. Te fi ma dëkk seetaanuñu ma benn yoon, fu ma woote ñu fekk ma fa. Tiituma benn boîte, tiituma benn boîte ndax waa Parcelles.
Gis nañ aussi benn préférence yéen boo leen am ci woy thème bi ngeen di gën a woy mooy thème mu bëggante. Lan moo tax ngeen di woy à chaque fois thème mu bëggante? Yéen da ngeen a amatul thème yoo leen woy, wala bëggante moo xew, wala qu'est-ce qui se passe?
Non, yow xam nga morceau Parcelles du morceau bëggante. Te it maa ngi maanaam xam naa ne doo ñëw sama soirée lu bari, xam nga yee, mais ñu ngi way yeneen thèmes yu bokkul ak mbëggeel, xam nga. Mais des fois da ngay xool li fi jamono ji toll nga koy def. Ñun fi jamono toll rek la ñuy waye yee, mais am nañ yeneen morceau yoo xam ne incha Allah bu génnee dina xam ni thème yaa ngi fii ba tey.
Incha Allah. Ibro nag, ma bëggoon ñëw ak yow ci benn question boo xam ni aussi c'est logique ñu laaj la ko, parce que gis nañ guichet fermé yi ngay def, sa soirée yi dafay fees dell. Est-ce que yow instant bi envisagé woo dem song fu mel ni Sorano wala sax Grand Théâtre comme sa ñeneen naataangoo yi niñ koy defee?
Bien sûr, pare naa pour def loolu noonu. Jàppoon nañ ko sax, mais ak corona bi nii affaire yi noonu.
Grand Théâtre wala Sorano?
Grand Théâtre loolu.
Grand Théâtre.
Léegi xam nga tey jii maanaam balaa maa dem foofu, man dama prévoir woon génne album, ndax bu ma demee mën a indil gars yi lu leer nañ. Xam nga balaa nga dem Grand Théâtre moom faa nga defal gars yi lu leer nañ, loo xam ne tey jii ku fa toog bu la dégloo dina dégg musique pure. Yeah, mais ñu ngi woon ci album bi, album bi dañ ko bëggoon génne, mais après dañ ko kale ndax corona bi, affaire yi noonu, yeah.
Mais album bi incha Allah après corona bi dina ñëw.
Non, day génn après corona, incha Allah.
Xaar Ibro Nadio au Grand Théâtre. Loolu nag yaakaar naa ñun waa Métro Dakar ñoo nar a am li nga xam ne moom mooy exclusivité bi. Gis nañ ki nga xam ni moom mooy Big Mama ci sa biir clip, Big Mama bi nekk ci série Mars. Moom yan relation nga am ak moom?
Waaw, kooku moom borom baax la. Te tamit nit bu oyof la. Ba may def sama clip, dañ ko woo, mu ne ma dooleel ma fay dara. Jëndal boppam ay yére, ñëw tourné ko ba mu jeex, ñu koy jox mu ne du ko jël. Kooku nit bu oyof la. Tamit borom baax la, mu doon tamit nit bu yëg nit. Chaque jour la lay woo di la message naa la si lan nga nekk, te tey jii mënoon na ko ci bañ a fekk. Waaw, ma koy nuyu waale, di ko ñaanal jàmm nag, waaw.
Seen link nan la demee? Noo def ba contacter ko ba mu ñëw ci sa clip?
Waaw, moom sama benn grand, sama benn xarit, suñu Modou Baar moo xamante ak moom quoi, woo ko.
D'accord.